Mooy ñu rendre justice, même bu fekkee moom dafay tëdd kaso, pare na itam pour tëdd kaso, waaye li mu bëgg mooy mu daal di leeral. Kon xam naa balaa ñuy jàll ci beneen ponk bi.
Waaw, il faut que Cheikh Ousmane ñëw
bi daal di ci andi ay yeneen mbir moom itam.
Waaw, d'accord Ngoné.
Waaw, comme ni ko Ngoné waxee, ah man affaire Lat Diop bi daf ma xaw a jaaxal. Non seulement ni mu demee, waaye ginnaaw gi boo ci gëstoo information yi nga ci am par rapport ak Mohamed Dieng bi, nit ku jara taxaw la. Kan mooy Mohamed Dieng?
Merci beaucoup, faaw nga ñëwoon ñu.
Ban proximité la amoon ak ancien régime bi fi jóge? Ban proximité la amoon ak Macky Sall? Lan moo dox digganteem ak Lat Diop tamit? Xam nga boo sentiree ni mu waxee, ngay gis ni am na lu personnel digganteem ak Lat Diop. Loolu bëgg naa enquêteurs yi gas ci, parce que man retour yi ma am ci waa ji, nekkul ku war a féetee ci mbedd bi de. Fi Lat Diop nekk moo war a nekk place am.
Effectivement.
Pour beaucoup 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 de choses. Te li ngay dégg ci ay biens jéggi na dayoo trop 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 sax ak façon bi muy liggéeyee. Xam nga su fekkee ne waa ji d'ailleurs dañ ciy tudd sax proximité mag moom ak kenn koo xam ne pièce centrale la woon ci l'affaire Adji Sarr.
Waaw.
Kana?
Moom Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng.
Waaw, koo xam ni pièce maîtresse la ci dossier Adji Sarr bi, dañuy tudd proximité bu jéggi dayoo entre moom ak Mohamed Dieng. Lan la Mohamed Dieng amoon ak nguur gi fi jóge? Parce que man bi ma gëstoo li ma jot ci moom doy na waar trop trop sax.
Proximité ak Adji Sarr.
Kenn koo xam ni pièce maîtresse la ci l'affaire Adji Sarr, maanaam koo xam ni mi ngi ci tàmbali ba ca maam lépp ci dossier mi ngi ci biir. Ku ñu waxoon ni génn na dëkk bi, à ce qu'il paraît moo ko fi dugal, mi ngi këram.
Eh waay ndaw. Mais Cheikh bi enquêteurs yi xam nañu loolu.
Waaw. Man waa ji en fait bëgg naa moom état bi taxaw ci kan mooy Mohamed Dieng mi, nan lay liggéey, lan ndax li muy liggéey yëpp mi ngi koy jaarale yoon, ndax état du Sénégal mi ngi yëg moom li muy gagné yëpp, revenu mi yi mu am, ndax fraude fiscale amul ci ay activité am. Loolu laaj la. Linkam par rapport ak service online, loolu lan la? Parce que service online mooy liggéey ak LONASE. Lan mooy service online, ñan la ko séqal ak nan la ko créer, ak ndax li muy générer ci revenu yëpp mi ngi koy déclarer waat. Xam nga loolu laaj la.
Waaw, ci li mujj yi nga wax de, Maître El Hadji Diouf di avocat Lat Diop dafa ne ci 20 millions la daan fay, waaye ci taxawaay Lat Diop mujj na di joxe 2 milliards.
Non, version boobu wérut. Lii dëgg-dëgg coow li du li Maître El Hadji Diouf nii di wax. Waaw, xëy na da nga ci dul mën a sori, enquête la en cours, mais lii dëgg-dëgg coow li du loolu. Te man jàpp naa ne ñun luñ ci xam rek, enquêteur u digg yi xam nañ lu ko raw fuuf.
Kon ci confrontation bi lu bëri dana.
Non, confrontation dafa war a am.
Mais bu ñu déggee nit ñi, dafa mel ni ñoom ay xarit lañu woon.
Bu baax, bu huilé sax.
Am na lu ñagas seen diggante.
Bu huilé.
Ba mu jaral ko mu Boole ko.
seq lu bëri seq lu bëri.
Quitte à ce que moom mu fekk si ko kaso.
Mais ndax mës nga leen a gis ñu coow avant lii di am?
Parce que mbirum corruption moom Ki corrompre rek kañu corrompre yëpp.
Avant lii di am, est-ce que mës nga dégg ñu dénoncé mbir mi? Kon xam nga ne ay weer ay weer wala ay at.
Ay at.
Yëf yi mu ngi am.
Ay problème.
Lii problème bi mooy lan moo tax ñu xaar ba moment bii mu jublu Ne day boole.
ñu door, voilà.
C'est ça la grande question.
Ndax ñoom ñaar seen diggante neexoon na.
Bu bu ratax.
Ñoom ñaar yàgg nañoo añandoo, yàgg nañoo reerandoo, yàgg nañu séq ay business.
Teraanga bu bëri dox seen diggante.
Kon tey bu ñu demee ba kii boole ko yëkkati ay këyit jébbal enquêteurs yi, jël ay conversation WhatsApp, ay message jégal ko enquêteurs yi, pare itam pour ñëw ne ak lu ko ci mën fekk na ñëw pour confrontation.
Am na lu dox seen diggante.
Ñu prolonger aussi garde à vue bi, di lijjanti ay biens yi nga am, ay oto. Moom mu dem ba wax ne yoon na preuve yi wane ne Lat moom immeuble boobule. Waaye moom Mohamed Dieng itam, bu ñu waxee ne am na yeneen i biens yoo xam ne moo ko moom yu tolloog yam yu jiiñ Lat Diop, loolu mooy li nga wax ne état war naa mën a xool kii fan la ko jëlee.
Baax a baax, fan la ko jëlee ak ndax moom mi ngi déclarer revenu mi, ndax mu maam ndax Mouhamed Dieng quitte na ak impôt. Man foofu laa bëgg enquêteurs yi taxaw, parce que dafa am yu bëri yu ma ci dégg, yu ma ci jot, kayit, document, photo. Moo tax ma bëgg enquêteurs yi gas bu baax profilu Mouhamed Dieng, activité am, digganteem ak impôt, ndax jaar na yoon.
D'accord.
Waaw, loolu moom buñ ko gasee, Mohamed Dieng dana nekkaat actualité bi fii ak ay fani fani fan.
Doy na waar, doy na waar. Xanaa ñu bàyyi yoon rek yeggale li nga xamante ne moo ci des. Xam naa ne ngoone yeneen ay xibaar yu ci ruusandi di nga ci ànd ceeg ñun. Beneen bi mooy suivi de cas bi ñuy amal ci l'affaire Jérôme Bandiaky. Xam nga ne am na plainte bu ko fekk si waat ngoo.
Waaw, am na beneen plainte bu ko fekk si waat. Mel ne mbirum Jérôme Bandiaky moom jeexagul. Ginnaaw bu ñu koy tudd ci yenn yi gémb, gis nañu Dame Mbodj moom itam daal di bind ab plainte jagleel ko le commissaire de la division des investigations criminelles. La mu ca wax rek daal mooy dafa déposer plainte boobee ci service yi ngir dellusiwaat ci li nga xam ne moo amoon guddig 16 mars 2023 bu guddu jotee, ci émission boo xam ne defoon na ko fii ci ab télé, daal di nag jël corniche bi ngir ñibbi ci këram. Foofee nag la gis ne bu mu tollee ci mosquée de la Divinité, dafa sentir ay bal yoo xam ne ñu ngi ko doon tirer ci otoom. Foog naa vidéo yeeg yooyu wane woon nañ ko. Mu appuyer ci accélérateur bi ngir mën a rëcc attaque yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon def. Ñu continuer di ko viser ba ci la ñëwee bu oto bu Radisson. Immédiatement mu daal di garer ci parking bi, dugg ci regardu éléments yi de la sécurité yi nekkoon foofee. Foofu sax la mujjee daal di làqatu. Mu gis ne nag ba mu génne itam, moom dafa identifier formellement le sieur Jérôme Bandiaky ci li nga xam ne daal dina koy wax. Visualisation yu image yi, caméra yi nga xam te ne jël nañ ko, dafay confirmer bien que ne moom Jérôme Bandiaky moom moo nekkoon di ko topp. Mu ne nag scène bi nga xam ne relaté na ko, mu jàpp ne daal plainte bi nga xam ne déposé waat na ko démb ci DIC dafay ñeel tentative d'assassinat ak destruction de son véhicule. Mu daal di constitué wu li nga xam ne moom mooy partie civile. Ndax plainte bi dina aboutir ou pas, loolu moom waa DIC ñoom ñoo koy déterminer. Moom Jérôme Bandiaky, ay retour de parquet la mu doon am ginnaaw bi ñu ko jëlee fii ci këram. Déféré nañu ko nag ci kanamu procureur. Ñu ne nag li nga xam ne dañu ko koy toppee bokk na ci délit de détention illégale d'armes, parce que ñaari armes yu ñu ko fekkal yépp amul autorisation de port d'arme. Waaye itam escroquerie ginnaaw bu mu occupé benn logement de fonction ak usurpation de fonction, ndax ci passeport am dañu ci mentionné que dafa nekk un agent administratif ak yeneen i charge yoo xam ne visé nañ ko à son encontre. Donc lu jëm ci port d'arme boobee, moom nee na bindoon na autorisation de port d'arme, waaye ba ci nii amagu ko. Lu jëmit ci escroquerie boobule, nee na Dégguma.
Teewul mu téye ko. Bind na autorisation mais amu ko, teewul ma ngay téye D'accord.
Teewul ma nga téye ma nga téye arme bi. Te mooy ñaar arme lañu saisir, bi ñu saisir fii ci këram ak bi ñu saisir ci perquisition ba nga xam ne def nañ ko ci këram bi nga xam ne moom moo nekk Mbour. Délit d'usurpation de fonction boobule, ci passeport, wax naa leen ko, passeport am dañu ci bind que c'est un agent administratif, alors que moom amul benn qualité boo xam ne war nañu ko mën a jox lii di passeport diplomatique. Donc retour de parquet yi nga xam ne daal nañ koy am, jébbal nañu ko procureur, te li ñu ci jotagum ci information mooy dinañ ubbi ab information judiciaire ngir gën a gëstu mbir mi.
Ngir gën a gëstu mbir bi. Jërëjëf Ngone. Cheikh Ousmane, xanaa affaire Jérôme Bandiaky, je pense wax nañ ci waxaat ci, mais dafa nekk pièce boo xamante ne saa yu ñu ko laalee mu am ay mbir yu bees yu ci yees. Moom tamit lan lay représenter réellement ba saa su ne ñu tudd ci ay nit?
Xam nga man Jérôme kaam rek, waxuma la lim def de.